Sénégal 7 TV, amati nañu mbégte jël ak yéen seen entretien du jour. Xam ngeen ni nag ñu ngi fii Touba bi màggal gi dooree ba tey, ñu ngi fii également di am saa su ne mbégte bu rëy ci di ànd dalal tamit fii ay ndaanaan, waaye également ñi nga xamante ni fës nañ lool ci yoonu Serigne Touba bi, waxtaan ak ñoom ci li ñeel bi nga xamante ni moom moo di wàccaayu màggal, mais également waxtaan ak ñoom seen gis-gis bi nga xamante ni moom mooy toll. Waaye dañu am mbégte dara seek ak waxtaan ki nga xamante ni moom mooy monsieur le ministre Madické Niang. Moom nag nekkoon fi ministre bi ñu nekkoon wàllu affaires étrangères, waaye tamit ñu dénkoon ko fi wàllu justice, waaye tamit mu nekkoon fi député, nekkoon fi tamit candidat ci élection 2019. Tey nañu fas yéene sekk ak moom waxtaan ci tënk rek ci li nga xamante ni moom aaju ci màggal gi, waaye tamit ci nekkini Touba. Am naa mbégte lool, monsieur le ministre, jël ak yow pour la toute première fois. Ma ngi lay nuyu, di la ziar, di la bàyyi nga.
Waaw, soxna si, maa ngi lay nuyu, di la ziyaar, te di am mbégte bokk ak yow toogaay bi, te ngeen may ma ma ziyaar sunu yaakaar, sunu wasila Cheikh Muntaxa, ñaanal ko mu yàgg fi lool te wér, mu àggaleeg jàmm liggéeyu jumaa ji ba sumu yeneeni liggéey. Maa ngi nuyu di ziyaar kilifa diine yépp, maa ngi nuyu di sargal sénégalais yépp, di leen wax asalaamualeykum.
Ci lu ko jiitu, bëgg naa xam sa diggante ak ki nga xamante ni moom moo di Serigne Mountakha bi nga xamante ni wóolu na la ba teg la ci wetam.
Sëñ Mountakha, sunu diggante dafa yàgg, kenn wanale wunu. Yàlla moo def may dégg ay waxtaanam, di si gis xam-xam bu kawe, di si gis bëgg Sëñ Tuubaa gu wóor ak pas-pas bu kawe. Benn bés ma jug ni moom lay ziyaare, ñëw ba fekk ka këram, ni ko man kat maa ngi tudd Madické Niang, dama bëgg fasanteeg yow kóllëre, am lenteeg yow. Kooku defe naa ni soo calculer ëpp na 45 ans. Waaw, boobu ëpp na 45 ans. Su ma nee booba 85 lay doon wala 86. Booba maa ngi nekk, maa ngi soog a ubbi sama cabinet avocat. Mu doon koo xam ni aussi moom it mu delloo ma cofeel bi, nu jaar fu bëri ba koroog bi nga xamee ni 1er mars 2019 jot na, moo ñëwee ziar si ka gannaaw résultat yi, si la ma seedeel seede bu rëy boobu nga xam ni dama ko def bésu cant. Mu wax ma ni ma ba ma la xamee, xam ni Sëñ Tuubaa dëgg la si yow, si laa la jàpp. Ma jóge fa aussi si cofeel goo xam ni daf ma koy wan fu mu toll, ma ni dama koy dem fekk tiib booba fa la nekk. Su ma ñëwee dama koy ñaan ndigalu mu may ma ma samp parti politique. Bi ma ñëwee dafa ma loolu aayul, waaye nag man li ma la gisal mooy ngay liggéeyal Sëñ Tuubaa, di liggéeyal peuple bi. Baatu peuple la wax, ni man nga leen di liggéeyal, loolu laa la gën, loolu laa la gën gis des yow. Dafa am jukko yu Yàlla def si yow ak mbaax ak cër yu la Yàlla may. Foofu laa la gis nga féete ko. Bés boobu laa won ba ma ko waxee, bés boobu laa won gannaaw politique, nekk si di liggéeyal askan wi, di liggéeyal, di taxawu lislaam bi, di taxawu yoonu murit. Lii rekk moom mooy li nga xam ni tey mooy le sens de ma vie.
Mais ndax wan ginnaaw boobu yomboon na? Ak soppe yi ci am ak expérience également bi nga ci
Waa, yomb na si man, ndax nekk murit, di dund yoonu murit moo jiitu si man. D'abord si mouridisme laa juddoo. Yàlla def toute ma jeunesse aussi ma kay ma bokk si daayira yi, ba Yàlla def ñu dem université, ñu samp daayira étudiant murit. Yooyu yëpp day tax ni yomb na, waaye nag am na fu mu jafee, mooy bëri na ñoo xam ni xalaatoon nañu ñëw dem si sëriñ bi. Am na sax ñoo xam ni dem nañu sëriñ bi, rawatina fu élection jege rek ñu dem ni que dañu bëgg sëriñ bi jox la ndigal nga delluwaat si politique bi, ndax yow sénégalais yi am na fu nu la teg. Ku ko wax rek man la déedéet. Am na sax ñoo xam ni Jaarul si man, dañu dem direct wax ak sëriñ bi. Sëriñ bi ni leen bàyyi leen maag Madické. Waaw, li ma ko bëggal maa ko xam. Man it ma ñëwal sama bopp ni ko Mbàkke, ku ñëw am bëgg-bëgg boo am si man, yéene yéene kese la, waaye man mii xoolatuma lu dul foo xool, déggatuma lu dul loo wax. Kon nag jàppal ni loolu ngay wax moom lay dund ba fi nu toll. Mu dund ko, retiré wu de toute vie publique, gisatu leen ma fenn. At yi weesu yëpp ba fii nu ak si Touba rek wala këru diine yi xew la ci lay dem ñu gis ma. Rares sont les moments yi nga xam ni danaa nangu toog wax ci leneen lu jëm si leneen loo xam ni mi ngi jëm si vie publique. Danaa faral nag di génne ay déclaration, te déclaration yooyu lu ko waral ci man li ma sëñ bi wax ni liggéeyal peuple bi nga war def. Sénégal su nekkee si ay xat-xat, ma woote jàmm. Sénégal su amee ndam, rawati ma jox leen si benn exemple rek, bërki démb si ndam li nga xam ni Sénégal am na ko si ñaari président yi nga xam ni mosuñu woon toog ba alte depuis 2024 ba tey, gannaaw ba mu ko joxee nguur gi. Woo naa loolu, yëkkati naa sama kàddu, rafetlu ko te wane ni ñun Afrique moo nu war ñor. Macky Sall moo doon jamono yooyu benn candidat Afrique, kon moo doon benn candidat Afrique, kon Afrique yëpp war nañ ko mën jàppale. Duñ ko jàppale ngir mooy Macky Sall, duñ ko jàppale ngir moo doon président bi nekkoon Sénégal, waaye dañ koy jàppale en tant que candidat africain pour que ëllëg suñu amee chance mu jàll, problème mu Afrique yu bëri yépp mu mën na taxaw di si waxtaan ak africain yi ak di si waxtaan ak ñu mu bokkal àddina bi ba jàmm ñëw. Lii nag mooy sama dundin boobu ba tey, te mu doon dund loo xam ni sant naa si Yàlla. Gëm naa ni ni ma sëñ Mountakha defal ak jot bi ma am si gën jaamu Yàlla ak jot bi ma am si gën mën liggéeyal sëñ Tuubaa, defal na ma li dàq sama àddina ak li gën sama àddina. Moo tax fu ma toll maa ngi koy ñaanal, fu ma toll dama koy wax ni que dama war dajale benn bés, mbokk yépp ñëw ñu sant la. Waaye mu ma ni sax li gën naa ko def bésu cant, cant goo xam ni daara yi dañoo jàng alxuraan, ñu dajale di jàng xasaayit, ma génne ay ndimbal yu bari tasaare ko si daara yi. Loolu laay bés boobu, 1er mars bi nekk bésu cant la si man, ndax bés boobu la ma sëñ bi seedeel ni bëgg naa sëñ Tuubaa. Bés boobu la ma seedeel ni moom daf ma bëgg si xolam. Loolu nag mu doon lu rëy si man. Waaw, bëri na sax loolu ma wax ñu koy utiliser, danoo génne sama image, génne li sëñ bi di wax, ñu koy utiliser di wane yeneeni jëm. Waaye wax jooju sëñ bi kenn la ko waxal, te muy man mii. Te defuma ko nag, wax dëgg Yàlla, médaille, defuma ko di ko damoo, déedéet. Dama ko def ni wax jooju dafa war gën tax ma laxasu ba li sëñ Mountakha wax dana tax kenn du dégg ma wax loo xam ni daane ah moom de bokkul ak li ko sëñ bi seedeel. Kenn du gis ma jëf-jëf joo xam ni dana wuuteeg loolu ma sëñ bi seedeel. Loolu laa ko def. Waaye maa ngi sant bu baax Cheikh Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi lool ba réaliser projet yi mu tàmbali yépp.
Alors monsieur le ministre, ni nga ko waxee léegi, bi nga demee ba jàpp ni da nga war a yëkkati sa kàddu ci réew mi, comme ni la ko Serigne Mountakha sante woon ni na nga liggéeyal sa peuple, def nga ko nu ni mel, bind lettre président, jàpp ni dañoo war a soutenir la candidature de Macky Sall foofee ca ONU. Ndax tey jii lu ni mel mun nañ ko xaar ci yow ci jafe-jafe yeneen yi am ci réew mi, wala boog ci ay tàqalikoo yi am ci ñi nga xamante ni tey ñoo nekk au sommet de l'État?
Xam nga bi ma ak bi noo def centenaire Ablaye Wade boobu, si laay jëkk depuis 2019 di soog a dem si plateau télévision, parce que Oumar Gningue moo ma ko ñaan si émission am. Wax naa leen ni Yàlla dafa def li ma doxi woon Côte d'Ivoire, astafurlah, li ma doxi woon Sao Tomé ak li Sénégal di dund benn la. Waaw, mission bi ma Union africaine joxoon tey, sant naa Yàlla, mission bi réussite la, ndax élection yi am na, président ba gagné na, amul contestation, bant damul, xat damul, comme li ñu wax, xat damul, tout s'est très bien passé. Kooku ñu sant Yàlla. Waxoon naa leen li xew Sao Tomé moo xew Sénégal. Mooy président bi dafa bokk ci parti, que jiite parti ba doon premier ministre am, moom mu doon président de la République. Yàlla def ñu féewale. Bi ñu féewaloo, mu limogé premier ministre bi, moom doon président, wut beneen premier ministre. Waaye ñoom ci jàmm lañ ko xeex. Mooy ñi nga xam ni dañu gëm premier ministre bi, ànd ak ñoom, doon opposition majoritaire. Ñi nga xam ni président bi lañu bëgg àndal, ñu ànd ak moom. Mu am ñaari parti ñu tudd AD1, AD1, AD2. Waaye lépp ñu dox ko ci jàmm ba dem ay élection, président bi gagné élection yooyu. Man li may wax ñi nga xam ni ñoo àndoon wala képp kuy xëccoo réew mi, mooy nanu dox jàmm. Jàmm mooy valeur Sénégal. Sénégal, su jàmm amee rek, daanu dajeek ay xéewal yoo xam ne dana nu bett, ndax mag ñi ñaan nan ka fi, Cheikhul Khadim ñaan na ka fi, ak yeneeni kilifa diine yoo xam ni, ak yeneen nitu Yàlla yoo xam ne ñaan nan ka fi. Kon jàmm rek la noo dajeek Sénégal. Kon Sénégal, bu nu xalaat mukk, képp koo xam ni da nga bëgg yaakaar ni leneen ngay man téye réew mi, da ay jafe-jafe rek ngay nekk, ba réew mi dafay mujj rëcc sa loxo. Naka ñëpp, ña ñëpp dox jàmm, di dundal jàmm, di wax jàmm ak loo mën bëgg ci réew mi, incha Allah booba dana nekk njariñu réew mi.
En tant qu'ancien ministre de la Justice, am nga ay suggestions yoo am ci doxalinu justice, su ko defee yëf yi gën a mën a baax?
Mais justice moom, sama su doon xëy na yeneen i jamono, soo ma ko waxoon booba, xëy na danaa man am lu may man wax. Waaye kii nga xam ni moo fi toog, avocat la, yàgg dimbali ñi nga xam ni dañu am jafe-jafe, ñoo xam ni gëm na ni ñu ngi dañ leen noot, dañu leen bëgg xañ seen yeleef. Kooku di maître Moussa Sarr. Wax dëgg Yàlla, am naa yaakaar gu kawe si moom. Te wane na ko barki démb, circulaire bi mu génnee, wax ni bu kenn jëlati fexe ba am ay mbokk wala am ñu la recommandé nga dem gendarmerie, nit yoreel la bor, ñu lay sonnal bor, tribunal civil wala tribunal commercial moo koy atte. Loolu circulaire boobu bu am solo la, bu jël li nga xam ni mooy principe juridique yi mu respecté ko. Moussa, maa ngi koy encouragé bu baax. Nekkoon naa ministre de la Justice, xam naa ni tànk yi nga tàmbali, soo ko continuer rek, justice dana dellu, dana dellu foo xam ni Sénégalais yi daan ko gëm. Ndax justice mënul am doole lu dul Sénégalais yi gëm ni justice am na. Waaye bés bu nu weddee justice rek, lu justice def duñ ko faale. Nit dana tooñ sax, justice dal si kawam, duñu gis tooñ ga. Ñoom justice la ñu gëmagul. Li gën a garaaw si réew mooy ñu àgg foo xam ni ñi ëpp si citoyens yi gëmatuñu justice. Loolu nag lu garaaw la si réew mi. Moo tax gëm naa ni Moussa, maa ngi la see ñaanal bu baax, maître Moussa Sarr, ngay avocat na man di sama rakk, maa ngi lay ñaanal nga doxal bu baax ba nga xam ni nit ñi duñu gis yow lu dul justice. Xam nga Ismaïla Madior, bi ma nekkee ministre de la Justice, bi ma nekkee député, président de groupe parlementaire, dama ko wax loo xam ni mi ngi si bés bi, bés bi ne gars yi génne ko si réseaux sociaux yi. Suñ demee rek ba problème mu justice posé wu si réew mi, dama ne ko: Ismaïla, bul nekk koo xam ne dafa yor jaasi, président di ko wax daggal bopp, mu dagg bopp. Déedéet, da ngay nekk koo xam ne da ngay xelal président bi, nekk koo xam ni da nga koy fexe ba lépp loo xam ni président bëgg na ko def ci ëllëg yoon, ëllëg yoon man loolu day tebbi yoon te ëllëg daan ko si ŋàññ, nga fexe ba loolu mu bañ ko def. Ma ni ko man Yàlla dimbali na ma, bi ma nekk ministre de la Justice, ñëw fekk dossier Idrissa Seck, Yàlla dimbali na sama loxo la sottee. Mooy bi ma xoolee dossier bi, am naa droit waxanteeg procureur général ni ko dossier bii kat gisuma ni loo xam ne mën ngeen si topp Idrissa. Procureur général laaj non-lieu, dossier ba nu tëj ko. Ma ni ko Macky Sall tey sa président, bés ban ko convoqué police, bés bo ban ko convoqué police, ban ko entendre ba pare, si ngoon gi laa ni sama procureur di Ousmane Diagne, indil dossier bi ñu xool lan moo si nekk. Bi ñu xoolee dossier bi, gisuma si lenn. Dama jël si dossier bi, Dem si Ablaye Wade, wax ni que président, lii gisuma loo xam ne mën nañ si topp nit, te lii dafay indi loo xam ni ëllëg dañ lay ŋàññ. Ablaye ni ma loolu nga gëm? Ma ni ko loolu laa gëm. Ni ma kon defal li nga gëm. Ma woo sama procureur, kooku yoon moo ma ko may, ndax ministre de la justice moo yilif procureur, yilif procureur général. Ma ni ko dossier bi am nga droit jàllale ko, am nga droit classé ko sans suite, waaye man li ma gëm mooy classé ko sans suite. Min ma ministre de la justice, loolu laa gëm, di Ousmane Diagne. Mu wax ma loolu, ni ma classement sans suite, ñu classé ko sans suite ba kenn toppul Macky Sall. Kon nag Ousmane te wax dëgg Yàlla, sëñ bi moo ni ma yow Sénégal ngay nekkal, bi ma jàppee position bi nga jël, waratoo féete fii wala féete fee. Waaw, moo tax daal dama leen di wax lenn rek laa see tontu: bu kenn seet ay intérêt politique partisan. Intérêt politique partisan dafa nekk loo xam ne dafa éphémère, dafa gaaw, dafa gaaw, dafa gaaw seey. Nanu seet loo xam ni mooy njariñu Sénégal, suñ ko defee loolu dana mën sax, dana mën jëriñ réew mi. Foofu laa man si man, waaw.
50 ans Hizbut Tarqiyyah yi tey, ban jàng ci am seen nekkin ak li nga xamante ni moom moo di 50 ans yi ñuy màggal, mu tombé tamit li nga xamante ni moom moo di màggal édition
50 ans yi ndamu Sëñ Tuubaa la. Bu leen fàtte ni tubaab bi, bi nga xamee ni song na Sëñ Tuubaa, bi mu demee ba xam ni kii mënu ko boom, li mu mujj def mooy fexe ba nu fàtte ko, ba kenn du ko topp. Tey nag Yàlla def na 100 at Sëñ Tuubaa, lu ëpp 100 at Sëñ Tuubaa wuy ji na boroomam, te tey lañ ko gën topp. Lii lu tax ma ne ndamu Sëñ Tuubaa la, daayira étudiant murit, daayira Cheikhul Khadim moo jëkk am université. Université nit soloon fa xaftaan sax dafa jafe, jën ngay sol wala yeneen yëre en 1976, en 1975. Ñun ñu ñëw revendiquer ni ay murit lañu, gëm nañu li nu doon, te Sëñ Tuubaa doctrine am dafa nekk doctrine universelle. Koo xam ni la jëlal sa àddina yépp nga jébbal ko sa borom, di ko jaamu, waaye gannaaw ba ngay jaamu borom bi, liggéeyal ba nga yaakaar ne dootu fi jóge. Kooku nag doctrine boobu kooko jaay, kooko jaay mu xam ne doctrine bu am solo la. Semaine culturelle 1977, benn si professeur Al Azhar yi ñëwoon si semaine culturelle bi, UCM moo ko defoon. Dafa wax ni dafa gis ni suuf yank yépp, ñi nga xam dañ leen di tudde ay suufi, ñoom danoo jël rek man leen dëddu àddina carrément, jublu borom bi, ba kenn dootu leen man, ñi nu an ñi nu nekkal kenn dootu leen man jariñoo. Xëy na daanu am ngërëmal borom bi, ndax loolu la noo wuti. Min nag Sëñ Tuubaa dafa nekk suufiyanke boo xam ni daf lay woo si gëm Yàlla goo xam ni gëm Yàlla gu xóot, daf lay woo si nga jox sa bopp sa borom ba mu jeex tàkk. Waaye nag mu boole si lan la si boole? Mooy dafa da ngay liggéey. Lu tax mu boole si liggéey? Sëñ Tuubaa dafa gëm ni ku mënul sa bopp doo moom sa bopp, te soo moomul sa bopp jaamu Yàlla daf lay të. Lii mooy li tax mouridisme ñu mën ko yëkkati 50 ans, ànd kaak Sëñ Atou Diagne muy jàmbaar, ñu créé daayira des étudiants mourides. Sëñ Atou am vision bu rëy, ba tey mu def ko Hizbut Tarqiyyah. Hizbut Tarqiyyah di réaliser loo xam ni nit def see teg ci loxoom. Njàngum xasaayid bi rek nekk na trésor culturel boo xam ni képp ku xamul woon yoon wi daa soo déggee seen jàng, jàng ma na mu leere, arab yi ni mu leere, baat yi ni mu leere, li Sëñ Tuubaa di wax ni mu leere. Gis nga ambassadeur Arabie Saoudite daf leen wax ni bi mu dégloo xasaayid yi, liir ko, dafa ni yéen du ngeen ñuy làkk arab, yéen ay arab ngeen. Teg si ni bindu Sëñ Tuubaa yi ni mu xóoti si digganteem ak boroomam, digganteem ak Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Su doon jamono Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di bind yu mel nii, dañ koy taf sa kaaba ba, dañ koy taf sa kaaba ga, ku ñëw gis ko. Kon nag wax dëgg Yàlla, lii liggéey bu 50 ans yi, 50 at yombul, 50 at Sunu àddina nu jël ko jox ko Sëñ Tuubaa te mësuñu dévier benn yoon. Ñoom it aussi 50 at yoo xam ni zéro faute. Aatu teg leen si yoonu réalisation. Da ngay seet lii nu réaliser rek, këru xasaayid yi, këru xasaayid yi, ak ànd ak imprimé, ànd ak musée, ak lii nu def, ñu dépensé fi plus de 3 milliards. Soo gisee jumaa ji nga xam ne dañ ko réaliser, nekk na chef d'œuvre boo xam ni dafa dajale tous les acquis yu am dans le monde musulman, ñu fexe ba mu feeñ si liggéeyu jumaa joojo. Kon nag jàpp 50 ans yi, 50 ans sant sa borom la. 50 ans yi, 50 ans santale Sëñ Tuubaa boromam. 50 ans yi, 50 ans yoo xam ni da ngay wax ni jërëjëfati Sëñ Tuubaa, yow mi nga xam ni yaa nu dimbali ba boole nu si say ñoñ, ba tey ñu mën taxaw ni danoo feete 50 ans yi. Yàlla na nu toog bay feete 100 atu Hizbut Tarqiyyah, te di ñaanal nag jàmbaar jooju nga xam ni ñun bu njëkk, ñu waxante dëgg, ñun benoo samp daayira bi, lu nu bëggoon mooy jàng xasaayid, waxtaane Sëñ Tuubaa, tas dem ba beneen guddi àjjuma nu ñëw defaat ko. Waaye Aatu Jaañ moo ñëw xam ni sëñ Aatu liggéey bii war nañ ko jëmale fu sori, mu àggale ko fi mu ko àggale, nekk le bras armé du mouridisme ba nu arrivé fi nu arrivé tey. Nag wax dëgg Yàlla, Hizbut Tarqiyyah, képp koo xam ni yow gëm Yàllaa ngi si yow, sopp nga Sëñ Tuubaa wala gëm nga Yàlla, war nga man sopp bëgg Hizbut Tarqiyyah, war naw jëf ji nga xam ne ñoom ñu ngi koy jëf.
Jërëjëf, waxtu bi jeex na, mais qu'est-ce que ça vous fait booy gis sa vidéo boobu di viral bi nga doon wax damay dem toj ko?
Way wa, mais xale yooyu dañ koy génne fu nu toll. Yenn saa yi sax ma dem fenn rek ñu tegal ma ko, waaye nag war naa gannaaw léegi moom tojotuma fenn. Maa ngi jublu Sëñ Tuba, jox sama bopp Sëñ Tuba, doyloo Sëñ Tuba, gëm Sëñ Tuba, gëm Sëñ Tuba, bëgg jeex tàkk Sëñ Tuba. Léegi loolu moom la noo wax. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Maa ngi tàggatoo téléspectateur yëpp, di tàggatoo Sénégal yëpp, di tàmbali rek, di jeexal na ma tàmbali woon, mooy ñaanal Cheikh Mountakha mu yàgg fi lool, moom ak kilifa diine yëpp, di ñaanal ñëpp nag, di ñaanal sunu réew, ndax kat ñun Sénégal la ñu am, duñu toxu, duñu dem fenn. Sénégal gi moo nu dàqal France, moo nu dàqal réew bu nu mën tudd. Kon nag Yàlla na fi Yàlla def jàmm, Yàlla na xéewali yokk, Yàlla na nu Yàlla jox nit ñoo xam ni seen xol ak seen xalaat yëpp mooy dëggal jàmm, saxal jàmm. Loolu laay ñaanal Sénégal. Asalaamaaleykum.
Mu nekkoon seen entretien bi ñëwoon ngeen ci sekk ak waxtaan bu yaatu nga xamante ne monsieur le ministre Madické Niang, waxtaan ak moom ci am gis-gisam ci mën a yaatal ci màggal gi 50 ans Tarqiyyah, waaye tamit am gis-gis en tant que citoyen sénégalais ci doxalinu réew mi. Ñu koy sant bu baax ci disponibilité, di leen ñaanal jàmm également, di remercier équipe technique bi ñu àndal.